Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral Daat Moustarchidine moom Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Te ñu fii ci Kër Massar ñëw seet si ki nga xamante ne mooy promoteur Ibrahima Diop, borom Kajoor Production. Gëj nañ koo gis nag, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ay combat journée bay passé, ndax amuñu opportunité pour waxtaan ak moom ak ci journée yi mu jëm ak làmb instant bi fu mu toll. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Ibrahima, maa ngi leen nuyu.
Salaamaaleykum Fatma, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Kewel Info gi yëpp, sama kër, di nuyu Fallou Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Dama laa mise à pied woon sax. Di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suma sëriñ, suma papa, suma xarit, sëñ Mourtala mu sëñ Modou Bousso Dieng, di nuyu soxnaam, suma yaay, soxna Abi Mbacke mu sëñ Ndaam Atta, di nuyu Baye Galas doomam, di jël nuyoo di ko teg ci loxo mu jox ko ñoom magam sëñ Seexuna, ñoom ñëpp. Di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu njabootu Baye Talaa gi yëpp, di nuyu waa xayra gi yëpp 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 yëpp, di nuyu suma papa ak sumay rakk ak waa Pikine, waa Kër Massar, sumay soxna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, ak samay goro, maa ngi nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Nuyoo bi am na solo. Kon ni mu ko waxee, ah, suñ PDG dañ seet si, ah, nee dama mise à pied woon, nee naa ko dama bëgg repos un mois, xaw ma nag nan ngay def. Mais Ibrahima, ñu gis ni saison bi tijji na ren 1er octobre, yaa inauguré de si diggante Gora Sock ak ki nga xamante ni moom mooy Mama Lamine. Combat boo xamante ni mën nañu wax ne wàccaay bi yàggoon na ba ñu changé li nga xamante ni moom mooy ci côté adversaire, mais ci côté adversaire yi la ñuy njëkkee. Double Moteur ci côté feebaram ak ba nga joxee avance ki nga xamante ni moom mooy Gora Sock, nu mu demee woon?
Fatma, waaw, comme ni nga ko waxee rek, Double Moteur, Mama Lamine ñoo waroon bëre ci Gris Bordeaux Ama Baldé, mu waroon nekk le 5 février. Yàlla mi dara tëwul nag, moom mi tege nattu, daal di jël nattu wàcc ko ci kaw Double Moteur. Bi mu ñëwee woon na ma blessure am, ma gis ko mu metti woon lool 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 sax lool. Waaw, bi mu mett bi ko Yàlla tegee nattu nag, ñu nangu ko. Yàlla def tamit Ama Baldé amaat nattu moom it, ñu nangu ko. Ñuy dem di dem ba Ama Baldé dugal certificat de guérison, ñu jàppaatoon combat bi pour le 9 juillet. Gi Double Moteur Yàlla dafa wérul. Ma woowoon ko téléphone na ko: "Ah, wéroo, wér nga?" Ma laaj ko ndax wér nga, mu ne ma ba léegi sama tànk bi, man daal sama tànk bi jaaxal. Ma ne ko maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la wér. Bi Yàlla defee nag, ma ne ko nag dinañu dox Mama Lamine Gora Sock, bu sa tànk wéree, yaag Double, yaag kii Mama Lamine ngeen bëre. Ñu waxtaan ci lool, après on passe, ñu dem tëgg Mama Lamine Gora Sock. Yàlla mi dara tëwul, le 9 juillet bi ñu war a bëre, nattu daal di dal Gris Bordeaux, ñu nangu ko. Bi nattu dalee Gris Bordeaux, ñu toog xaar ci diggante bi, moom mu dem dugal certificat de guérison. Mais comme combat bi régularisé nañ ko, du ñu def lu dul détaché ko. Buñ ko détaché nag, ne dañ koy indi pour le 1er octobre. Léegi Mama Lamine, Double Moteur, yéene ba ñu amoon, kon yéene boobu lañu suñu borom bëgg a mottali waatal pour mu nekkoon spécialu Gris Bordeaux Ama. Ñu ne Mama Lamine na bëre kii ba pare, Gora Sock su bëree ba pare, après dem bëre Double Moteur. Loolu daal moo fi nekk. Double Moteur au passage ma koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Moom suma rakk la, suma doom la, suma xarit la. Mama Lamine suma rakk la, suma doom la, suma xarit la. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk yem ci man. Ñu nekk ay xale yoo xamante ne làmb dafa yaakaar ci ñoom ëllëg. Ñu nekk ay xale yoo xamante ne tey làmb da leen war a jàppale. Tey ñu leen ñaanal ñu mën a àggali seen carrière ci jàmm ak salaam, ñu am carrière bu mucc ayib, ndax wax dëgg Yàlla li seen moroom yi di am ci làmb war nañ koo am. Su dul dara, ay soutien de famille lañu, Seen famille yaakaar ci ñoom.
Double Moteur dañ ko jël, mu ne da ngeen koo libéré woon pour mu amaat beneen combat, ndax amoon na promoteur boo xam ne dafa bëggoon combat am. Après yéen a toogaat ne da ngeen koy téye pour bu mu bëre le 7 janvier pare ngeen mën koo libéré. Ci loolu noonu nan la demee?
Non, côté boobu du ma ci mën a sori ndax day mel ni ay genre polémique. Lu tax du ma ci mën a sori mooy li ma la mën a wax daal mooy Double Moteur champion la, Mama Lamine champion la. Ñoo ngi leen man promoteur bi feebaruma, tawatuma, combat musul yàqoo ci man, musuma puus combat, musuma bëreel nit ba desel ko reliquat wala ma amel ko reliquat wala war ko fay te fayuma ko. Amul benn mbër bu bëri ci sama journée. Journée yi am yëpp ñu ne promoteur bi day wax dëgg Yàlla ay la yowoon daf ñoo desel suñu xaalis wala képp kuy nekk ci làmb nag. Mais Yàlla mu ngi suturaal ba amuñu ci jafe-jafe boobu. Double Moteur, Yàlla def na combat bi ci moom la yàqoo woon, yàqoowul ci man. Kon tey jii bu yàqoowee ci moom, ñun ñu toog ànd ak suñu ngor, toog muñ ba Yàlla may ko wér, ndax wér googu lañ ko doon ñaanal, ndax nit balaa nga naan naam da nga fay nekk. Comme Yàlla def na mu am wér, kooku sant Yàlla la. Léegi nag ñun ci li ñu nekk mooy dañuy focus ci Ama Baldé Gris Bordeaux pour le 7 janvier, incha Allahu rabbi. Bu Yàlla defee Ama Baldé génn ci li mu nekk ak jàmm ak salaam, ñu koy ñaanal mu génn si jàmm ak salaam, Yàlla may ko wér ak tan ak fekke ba mën a taxaw jàkkaarloog Modou Lo.
Mama Lamine, Gora Sock, am nga ci satisfaction? Bien vrai que ni yow yaa tijji li nga xamante ne moom mooy saison bi. Est-ce que tey combat bi nii am nga ci neex-neex daal?
Waaw, dañuy sant Yàlla, ndax li tax dañuy sant Yàlla mooy woote yombul. Nga woote, nit ñi ñëw wuy si la, ñëpp ñëw si jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, loolu rek jar naa sant Yàlla. Te am na ñu doon taxaw naan du am, am ñu doon taxaw naan promoteur du tëgg luy àgg, mooy promoteur du def luy sotti. Te ñiy wax loolu dañoo bàyyiwul seen xel. Promoteur bi combat musul yàqoo ci moom, combat musul yàqoo. Làmb yi yàqu yëpp ci mbër yi la yàqoo, mais du ci promoteur bi la yàqoo. Kon ñi doon wax loolu duñu xalaat te xamuñu ne tamit lu war a am rek ay am, lu warul am du am, te Yàlla mooy sottal. Lu ci nekk heure bu ko Yàlla waree sottal rek ci la koy sottal. Comme keroog tëgg nañ ci jàmm, ñëpp ñëw si jàmm, ñëpp ñibbi si jàmm, mu jeex si jàmm, kii am ndam am ndam, ñu koy ñaanal ndam li Yàlla na ko jik. Mama Lamine tam ñu koy ñaanal, moom it démérité wul, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, mu defarwaat. C'est pas la fin du monde. Bi muy mujj ci stade boobu ndam la fa génnee. Gora Sock bi mu fay mujj tamit defet la fa génnee. Noonu la làmb, noonu la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy mayante xaalis. Ñun nag li ci ëpp solo mooy comme nit ñi ñëw nañ ci jàmm, ñibbi si jàmm rek, loolu sant Yàlla la.
Ñu gis ni Mama bëri na ba pare, gis nañ am ñeneen ñi cay xew ci côté blessure. Dégg nañ ko mu ne moom frère am nga te dafa bëggoon a sauver li nga xam te ne moom mooy journée bi. Dégg nañ ko ci benn Père Max ne bu gisoon blessure bi du bëree. Ci cas Mama Lamine, gis nañ ne bëri na pare, mais ndeysaan yi dafa bari ci moom trop. Te ci cas Mama Lamine, lan ngañ ci mën a wax ak ci côté blessure?
Man blessure bi ci guddi gi laa ko gis. Max moom yónnee vidéo bi, te yaakaar naa ne blessure bi bu mu koy dal bi muy ñëw ci làmb ji la ko dalee. Xëy na xabtalu na, yaramam tàng, mu dóor pare-brise, mais du promoteur bi moo ko blessé loo. Mais tey dañ koy massawu ci loolu bu baax. Tam moom sama doom la, waxuma sama rakk de, mais sama doom la. Du ay dafay sauver bés bi, dafa war a bëre, dafa war a bëre, mu bëre, loolu kese la. Du question ko ay sauver bis bi affaire yooyu, non, dafa war a bëre, bëre na. Yàlla moo ko daan jox, moo ko xañ tey. Tey lépp lu mu war def ànd nag ak ay mbokkam def ko. Góor sax lu mu war def ànd ak ay mbokkam def ko. Yàlla nag mooy joxe. Xëñ na tey loolu la ko Yàlla séddee, day dellu sant Yàlla te xam ne fii moom saa yi dimanche bu jot dinañu longu kenn yóbbu. Démb kan la ñu longu? Zos. Day daanu ba dimanche bii di ñëwaat. Bu dimanche bi ñëwaat gars yi fàtte jëlam. Actuellement site internet yi foo dugg Zos, Zos, Zos ngay gis. Bu Mama Lamine fàtte nañ ko, bu Zos la ñuy wax. Loolu mooy làmb. Tey ay dafa sauver bés bi wala bii dafa def lii, affaire yooyu yëpp, bu mbir xësee ba am ba pare, waruñu nekk sax di dugg ci ay yenn détails wala di fàttaliku yenn wala di wax yenn yi. Li am solo mooy da doon wut si nawleem di wut si, Yàlla xañ na ko jox kële. Nañ ko ñaanal mu dem defaru jiwaat, amaat préparation bu mucc ayib. Adversaire am tamit am préparation bu mucc ayib.
Ba ñoom ñaar buñ jàkkaarloo, ku leen xool xam ne ñoom ñaar def nañ préparation bu mucc ayib. Loolu mooy li am solo. Mama Lamine suma frère la, suma doom la. Double Moteur suma frère la, suma doom la. Loolu la Yàlla def. Sama man bëri yëpp samay xarit lañ. Xaw ma cee kenn xaar ma Yàlla, ñoom ñëpp sumay xarit lañ. Ndax damay gis sama bopp ci ñoom, li ma yéene sama bopp laa leen yéene. Su ma sañoon ñoom ñëpp ñu am ay immeuble, am ay sato.
Am na solo. Bu ñu jógee foofu ba tey ngay wàcc le 7 janvier, Ama Baldé Gris Bordeaux. Ñu gis ni combat boobu noonu déclaré nañ ko. Ama war a bëri le 5. Après su ma juumul 2 mois lañ ciy teg wala un mois 15 jours. Est-ce que tamit Ama Baldé Gris Bordeaux, Ama mën naa préparer Gris Bordeaux un mois 15 jours?
Mais Ama xale la, athlète la. Gis nga sportif, li may wax, demal nga laaj ko ñuy def sport, xam sport. Pour nga nekk sa top niveau, 45 jours moom ci nga war a nekk. Boo entraîné 45 jours, da nga war a nekk sa top niveau. Loolu mooy règlement sport. Demal nga laaj ko nag keneen ku bokkul ak man kuy def sport te xam sport, wala nga laaj ko entraîneur sportif yi. 45 jours nga nekk sa top niveau. Combat boobu li ci des ëpp na lool. Ama day dàbbaliwaat nii nii nii, mi ngi liggéey liggéey yu intense. Le 5 bi nii ñu ngi ciy liggéey liggéey yu intense. Day ñëw bëre, demaat liggéeyaat liggéey bu intense. Li ko dal moo dal adversaire am. Boo xoolee moo gën a am temps. Moom day bëre le 5, dem bërewaat le premier janvier. Ama bëre le 5, bëre le 7 janvier. Kon ñoom ñaar ñoo yem àtte. Bul bàyyi leen xel lool, ñoom ñaar ñoo yem àtte di benn la.
Est-ce que ba ngay jàpp date bi, ñu ngi naan Ibrahima Diop soo xamoon dañu jàpp date bi dina xaw a, est-ce que date la 5 bettu leen?
Le 5.
Ah, le 5 pour Ama, ndax jege gi mu jege, est-ce que bettu leen, est-ce que risque nekku ci?
Le 5 ban ci?
Le 5 novembre.
Bett comme nan? Parce que ñun bi ñu xoolee, ñun le premier octobre lañ ñu joxoon Ama Baldé Gris Bordeaux. Ci yoon ñoom ñoo waroon bëri le premier octobre. Mais li ci xew lépp ñun ñëpp gis nañ ko, duñ ci ñëwaat, passé na, mu ngi suñu ginnaaw. Mais ñun lu ñu focus woon mooy Ama Baldé Gris Bordeaux nañu bëri, que ça soit le premier, que ça soit le 7, heure bu ñu bëree daal ñun pare nañ pour tëggu combat boobu.
Parce que combat Ama Baldé Gris Bordeaux, boo gisee analyse ñi doon wax ñëpp, boobu moo gënoon a jaadu, ndax loolu lañ yaakaaroon te promoteur bi loolu la yaakaaroon. Est-ce que tey Ama Baldé Gris Bordeaux, Ama Baldé gërë bëri Modou Lo ba pare du risque? Ndax après est-ce que tamit suite bi du am benn risque boo xam te ne dina mën a impacté waat pour le 7 janvier?
Dama lay wax ne la Ama Baldé mu bëre le 7, mu bëre le 5, Ama bu bëree neex, bu feccee neex, Gris bu bëree neex, bu feccee neex. Gris Bordeaux Ama Baldé laa lay tegal de. Le 7 janvier dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw làmb jooju de. Jaraaf AS Pikine la.
Jaraaf.
AS Pikine. Daaw Jaraaf dafa dóor AS Pikine ñetti yoon. Ba tax Jaraaf a taxul ñu yóbbu AS Pikine huis clos. Te loolu waa AS Pikine mënuñoo muñ loolu. Léegi nag ci Gris Bordeaux Ama, waa Jaraaf yi nag ne leen ñun ñooy champion coupe du Sénégal. Dinañ leen wan nañ leen mëne. Gris Bordeaux nag ëmboon waa Jaraaf, yóbbu leen ñu jëli coupe du Sénégal. Loolu dafa des ci waa AS Pikine yi ba léegi, te AS Pikine yooyu ñoom ñoo nekk ci ginnaaw Gris Ama Baldé de. Jaraaf ak Pikine laa lay tegal nii de. Waaw, combat boobu te mu jaral Gris nag ba Gris jël avion dem yoonam. Gris Bordeaux kañ la gëj a tukki? Combat am ak Balla Gaye bu njëkk ba. Kon mu wóole ne Gris décidé na te am na luñ ko dee.
Kon le 7 kon nañoo xaar lu extraordinaire.
Waaye yow lu mucc ayib yow. Le 7, le 7 ngay wax. Dañuy ñaan Yàlla nañ Yàlla may bakken ñu fekk ko te tal ko rek. Loolu la ñuy ñaan ñaari mbër yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Defal ñu ko ñun ñëpp, Yàlla muccal ñu ci cat cat, Yàlla musul ñu ci cat.
Ibrahima Diop ba tey yow moom tey sama PDG nga quoi, tey dañuy waxtaan lu séeréer, mais gis nañ Ibrahima say combat yëpp dañu gis benn discours da cee gën a xaw a feeñ, gars yi sax dina ko kaasaaleel. Ibrahima Diop dañ koy xeex, waa làmb la wala téykat kulis la wala lan la, xeex bi fan la, fan la? Parce que loolu dafa dem ba beneen saa dafa xaw a booy suñu nopp te xamuñu xeex bi fan la.
Non Fatma, man gëwma loolu. Xam nga li ma gëm mooy peut-être ndeysaan ñun dañoo am ñeewantal ci man. Gis combat yi ni muy demee moo tax ñuy wax loolu. Mais man li ma gëm mooy doomu aadama joxul doomu aadama.
Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañe. Man li ma war a am, nit mënu ma koo xañ. Nit lu mu war a am, mënu ma ko koo xañ. Tey lu jot rek day yomb, te lu sotti am borom. Yu bëri da dul jot rek, mais lu jot rek day daal di yomb. Ñun suñu gis-gis mooy tey yi yàqu noonu yëpp dafa warul woon am ci moment boobu, Yàlla moo ko tuddul. Nit ki nag doo nekk place yu Yàlla. Nit mënul yàqal nit.
Psychologiquement, bu combat amee mu am report war a ñu annuler ko, booy déggee que ni Ibrahima dafa war a bàyyi, Ibrahima du mu dugg affaire, mais psychologiquement, est-ce que loolu boo koy dégg du la.
Yow Fatma, man Yàlla dafa maa dimbal na, damaa mental bu baax. Moom lu may déstabiliser yombul. Yàlla ma tiim xam na lool. Léeg-léeg sax sama xarit Fall daf ma ngay tooñ ñaan yow ñun ngay sonal, ñun ngay teg coono, waaye yow taloo làmb. Football nga gën a tal, taloo làmb ba ñëw suñu làmb ji nga dem sa yoon. Ñun ngay sonal, ñun ngay teg coono, taloo làmb. Man dafa am yoo xam te ne man fu mu nekk nii bu ñu ñëwee wax ci nii après ma focus naa ci leneen, parce que man lu may déstabiliser moo yow, parce que fi ma jaar la. Man dama gëm ne li may war a am Yàlla la, lu ma ñàkk Yàlla la, lu ñëw ci man Yàlla la, mais du ci doomu aadama. Man gëm-gëm boobu laay demee. Lu war a am mooy am, lu warul am doo am. Lu ñëw ñu sant, lu neex ñu sant. Ku dul jox sa bopp moom, lu la Yàlla jox santal. Te jox ñu suñu bopp, Yàlla ñuy jox. Buñ joxee dañuy sant. Ñun xàmmewuñ jànj ak jor, lu Yàlla indi rek ñu jël, waaw.
Am na solo. Gannaaw ci loolu ba tey actualité, Ama Baldé, Modou Lo, le 5 novembre, ñaari mbër yi, coow li bari. Ama, Modou moo gën a pare Ama, médical am na ci combat bi du am. En tant que promoteur, te boo toogee loolu di am, finance sa xaalis ba egg si fii, làmb ji des un mois, te loolu yëpp nan nga koy déggee en tant que promoteur? Waxuma sax Luc Nicolaï, nga tëgg sa làmb.
Bon, man ni ma koy déggee mooy, Fatma, wax naa ko barki démb, pardon. Gis nga, dafa am loo xam dafa rafetul. Nit moo nekk ci sa ginnaaw clavier, nga toog tëdd ci sa lal, tëddaay bi neex, sa dëryank di la defar ay jus, di la ñoñal ay ginaar, nga tëdd sa ginnaaw clavier. Promoteur bi dem ñafe, xamoo nu mu def ba dajale démam ak daqaaram, ñoo jox ñaari mbër avance, ngay tëdd sa ginnaaw clavier naan làmb ji du am. Loolu dafa ñaaw. Te gis nga, ñun làmb dañuy toog ci branche bi di dagg branche bi. Te nit waroo toog ci garab ba pare, garab gi lay may kerte nga di nga koy gor. Te ñuy toog seen ginnaaw clavier di bindu lool ci dañuy am lu ñuy yaakaar ci làmb pour suturlu. Bu dee kuy wut ay vie ci loolu lay def pour am, mais li ngay amee vie da ngay jéem a fexe nga rafetal ko, nga sellal ko, ndax bu ëllëgee dërëm boobu nga fay gañ mu mën a am barke ci yow. Mu wóor la ne li ngay wut nii utee woo ko ci tappale, utee woo ko ci ay caaxaan. Nañu éviter loolu. Loolu defarul làmb, loolu day yàq làmb. Loolu yenn bailleurs yi sax wala yenn sponsors yi, bu ñu ko déggee, bu ñu amoon fitu ñëw ci làmb jooj pour dugal seen xaalis, duñ ko def. Message yooyu nañ ko arrêté. Tey bu dul dara, bu xuma sax ñaari mbër yi, mais imagine toi ligue bu mu dugalee xaalisam ak léegi ñaataat, 5 ans. Loolu xaalis ba bu ko jëloon dugal ko banque, ñor na bu yàgg, ñor na xom. Tey 5 ans mu topp ci benn affaire, te ay nit taxaw fi naan dina am, du am, mbëri médical lii, médical lële. Nañ ko ñaanal Yàlla mu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla may ko ci succès bu rëy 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 rëy. Loolu mooy avantage làmb, loolu mooy doxal làmb. Noonu lañ ko war a ñaanalee Baye Ndiaye, noonu lañ ko war a ñaanalee Makan, Fallou Ndiaye, tant d'autres kañ, ñoom ñëpp. Képp ku jël sa xaalis nga investir ko ci làmb, dañ la war a ñaanal journée yi nga investir mu am réussite, ba ci ay Ama Baldé, ay Siteu, comment dirais-je, Siteu Lac de Guiers, yooyu noonu yëpp, parce que xaalis bi du ay xaalis yu tuuti moo fa dugg, parce que combat yu mag yooyu, montant financier du ay 10 millions ak 20 millions, du ay 30 millions. Kon làmb ju presque ay centaine de millions dugg, kooku da nga war a ñaanal borom mu am ci réussite. Mais waroo toog di jéem a déstabiliser, di yàq seen communication, naan ay dina am, du am, médical fii. Léegi ñi waroon ñëw sax, bëggoon am envie ñëw sax, duñ ñëw. Ku amoon envie jënd code sax du ko jënd, parce que naan ba dernière minute góoma ndax combat bi dina am. Loolu dafa ñaaw. Nañ ñaanal promoteur bi lii mu song, Yàlla may ko mu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilah, Yàlla may ko ci ndam. Ñu demaat le 12 octobre, Yàlla may ci Alburaax ndam, mu dugg si bisimilahi rahmaani rahim ak génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Jàmbaar noonu, Jamaïcain ñëw tamit, Bombardier, Rëg-Rëg, Yàlla may ko ci ndam, may ko ci succès. Ñëwaat Modou Lo, Boy Niang, Yàlla may ci Makan succès. Kandji ñëw, ñoom ñëpp Yàlla may leen succès. Loolu mooy doxal làmb. Boo xoolee ren làmb, calendrier bi chargé na ba date sax problème la, ba ñu bëri samedi lañ leen yóbbu. Loolu kañ la gëj a am ci làmb? Kañ la gëj a am? Loolu la làmb soxla, mais waruñu toog di wax naan non, làmb bii du am, làmb bee du am, làmb ji du am. Nañ bàyyi loolu te xamuñu ne gis nga loolu noonu nit tëdd na ci sax kaso. Nit booy wax da ngay wax lu la wóor ak ku mu mën a doon nag, ku mu mën a doon. Tey man su ma waxee ci yow loo xamante ne wóoruma, bu ma la ci plainte, bu ma la ci yóbboo ci yoon, boo indiwul preuve, yoon man mën nañ la ci dëj ci benn place. Nañ waxante dëgg. Tey nañu bàyyiwaat xel lool te xam ne ñun li ñu war mooy ñu jéem a fexe nu ñuy defaree làmb pour làmb avance, te ñuy bañ ci wax loo xam ne day yàq wala day déstabiliser. Nañu moytu loolu quoi.
Ba tey gis nañ li nga xamante ne moom mooy côté billet yi, lu musul am, 10 000, 50 000, 200 000. Ñu gis ñenn ñi ne dafa cher, am ñu ne jar na ko, combat royal dañ ko war a valoriser. En tant que promoteur, loolu nan nga ko.
Waaye waxuma la combat royal rek, billet 2000 moo war a jóge ci làmb ak billet 5000. Waaw.
Ndax loolu tamit?
Da ngay dem ci nawetaan, nawetaan segam nawetaan léegi ay match cadet la ñuy jaay ay billet 500. Nawetaan da ngay dem ñu la jaay rek ay billet 2000. Li nga am ci li nga mën a am ci làmb, da nga ko mën a am ci nawetaan, ci spectacle ak lépp. Équipe nationale day fubal, su waree fubal ñu jël billet ñaata di la ko jaay. Tout récemment matcham yu mujj yi nii dañ lay jaay ay billet 150 000, ay billet 15. Tey ku mën a dem jënd table 1 million concert, war a mën a jënd billet 200 000. Nañ waxante dëgg, nañ valoriser làmb ji. Te billet yooyu ngay jënd, billet nañ yéene promoteur yi. Billet 200 000 boobu ngay jënd, suba promoteur bi bu ko jaayee, bu subaa day demaat joxaat ko mbër avance. Kon kooku mi ngi créer emploi. Loolu après lay dajalaat, bu subaa mu dem joxaat ko ay mbër avance. Kon loolu dañ ko war a encourager. Bu ba valider pour valider fu dara nekkul. Bi ñu jaay 10 000 sax, pour man 15 000 lañ ko waroon jaayee.
Ama Modou Lo jar na loolu.
Billaay, bu dul Ama Modou Lo sax laa lay wax nii, ba ci Tapha Tine Eumeu Sène sax.
Ok, billet 2000 yeeg yooyu daal.
Billet 2000, billet 3000 yooyu dafa war a dañ ci làmb. Parce que làmb dafa doon loo xam ne maanaam dafa maanaam aspect bi ci nekk moo bëri, culture beeg lépp. Kon ñun ñoo ko war a valoriser mu dem foo xamante ne tey ba ministre de la culture sax, bu làmb amee far force ak làmb bu mu mën a doon, bu ñëwul dina yebal ay ndawam wala mu invité ay étrangers am te dañ ñëw pour jéem a découvrir suñu culture. Tey bu ñu demee bay mën a jënd yenn billets yi ci football, war nañ mën a jënd billets yooyu ci làmb. Man mii di wax yow, jënd naa billet match Sénégal 150 000, jënd naa ko billet. Dañuy wax kay ne ndax bu ñu jëndee billet 200 000, après dafa war a am ay cocktail, affaire yooyu.
Ok.
Est-ce que comprendre nga? Tey man bu ma indee billet 200 000 teg ko, képp ku jënd billet 200 000, làmb ji bu amee fu mu toll, parfois day am benn genre benn pause cocktail comme ni ñu koy defee ci stade yi. Après xam nga ñi ko jënd dem dugg ci kii bi, def seen benn pause cocktail, jël seeni pot, affaire yooyu, service libre yu demee noonu. Parce que li ñuy seetaan moo am envie.
Ko valoriser quoi.
Gën ko valoriser.
Ok. Idée la.
Yooyu yëpp daf ci war a am.
Di dund làmb.
Merci.
Ko enjoy.
Merci.
Kon dina dëgg laay.
Waaw, gis nga.
Ci loolu mën naa ne.
Si lu mën amul, mën naa ne lu mën a nekk la. Làmb foofu la toll. Arbitre bi par exemple bu waree siffler, par exemple mbër bu mag bi bu tuusee ba pare, ñaari mbër yu tuus ba pare, ci diggante boobu mu maye benn 15 minutes boo xamante ne spectacle rek mooy am. Ñu jëndoon billet 200 000 bi yéeg ci kaw, dugg ci saali foofu, def benn genre pause cocktail bu taw ak autorités yi, wàccaat dem toogaat seen place. Pourquoi pas? Lu mën a nekk la. Kon loolu man dama koy encourager, di ko appuyer. Man loolu laa gëm de, lu mën a nekk la, waaw.
Léegi fi may jeexalee ak yow mooy saison bi, saison passée Lan nga ci gis loo xamante ni neexu la te bëgg nga saison bi ñu defar ko, mooy ci côté positif ak négatif, ak boo doon joxe meilleur combat année passée, ban combat ngay joxe?
Bon, bu ma doon joxe meilleur combat wala meilleur espoir?
Bu la neex, espoir wala yaay bu la neex.
Man moom, meilleur espoir moom, bu ma ko doon joxe, Diop 2 laa koy jox.
Lan moo tax?
Waaw, parce que boo xoolee fi mu commencé ak fi mu yegsi ak ñaata combat def ci saison bi. Ñaar laa ko moom ak Pokola. Waaw.
Espoir.
Waaw.
Boo doon joxe meilleur combat?
Meilleur combat daaw. Youssou Ndour moo Kankang ci la bokk de, kenn mënu ko cee génn de. Youssou Ndour Mor Kankang daaw bëri combat bu mag amul de ah.
Waaw, mag am na kay. Sa Thiès Reug Reug bëri na ci, Balla Gaye Boy Niang.
Waaw, Balla Gaye Boy Niang neex na. Ba bokk na ci meilleur combat yi. Waaw, am na bëre, am na bëre, am na xeex. Sa Thiès Reug Reug tamit bokk na ci ndax am na bëre, am na xeex. Waaw, mais Mor Kankang kii moom Youssou Ndour, su ma doon teg boobu laay teg ci kaw man. Waaw.
CNG loo xamante ne def nañ ko daaw, ren bëgg nga ay changement côté positif wala négatif?
Bon, CNG moom, li may gën a bëgg moom ñu bàyyi ci xel mooy arène nationale dañu war a wax nit ñi la siège yooyu, li des ci siège yi ñu defar kon ne defar siège wala ñu dindi la des ci siège yi. Loolu moom lu ñu war a xeex la, ñu dindi li des ci siège yi, bàyyi fa dër kese, ñu bàyyi côté amateur yi ak loge officielle bi. Comme waxoon nañ, soit ñu monté waat siège yi wala ñu dindi la fa des mu jeex. Beneen bi ci topp mooy arène bi, wàllu courant di coupé, yooyu yëpp war nañ ci jóg. Écran bi war na di tàkk, chaque combat war na di tàkk. Yooyu yëpp dafa doon loo xamante ne tey jii am nañ yaakaar ne ak équipe bu bees bi, équipe ñoo ngi nuyu au passage président Bira Sène, doon nit bu compréhensif, nit boo xamante ne day déglu, ñu koy ziar bu baax moom, ñoom Maysa Ndiaye, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Loolu xam naa ne ñoom ñoo ngi ciy travail di ci xalaat daal.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Diop, borom Kajoor Production, ba tey nekk suñu PDG, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ki nga tey dañ doon waxtaan ndax amuñu woon opportunité pour waxtaan ak moom saison bii, ndax làmb yu mujjee, ndax gëj nañ koo gis sax, waaye wax dëgg Yàlla ko dema ko wax rek mënul ñàkk. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, dañuy tàggoo rek, diñ ko waxee tàggoo bu dul tàggatoo. Su ma tijjee woon rek lay tëjeewaat, di nuyuwaat suma sëriñ, suma papa, suma xarit, sëñ Mourtala mu sëñ Mor Boussa Dieng. Maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu soxnaam, soxnaa bi Mbàkke mu sëñ Daam Atta, di nuyu Baay Galas doomam, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxoom mu jox jàllale ko ci ay magam, ñoom sëñ Fallou ak ay rakam, ñoom ñëpp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa xayra bi yëpp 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 yëpp, di nuyuwaat suma papa bu baax sëñ Mourtala, di nuyuwaat suma papa bu baax sëñ Mourtala Mbàkke mu sëñ Mor Boussa Dieng, ndax suma papa la, suma xarit la. Ci suñu dund gi am na lu bari lum ci def, ñu koy ziyaaraat bu baax. May nuyu nag suma papa yi bopp, suma baay bi ma jur, moom mi fi desandeegum, ma koy ñaanal Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax a baax a baax, ba mébét yi ñu am ci moom Yàlla may ñu mën ko àggali. Ñaanal suma wayjur bu jigéen bi jiitu, Yàlla yërëm ko, jéggal ko ak bépp wayjur. Di nuyu sumay rakk nag ak sumay doom ak sumay soxna, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Pikine gi yëpp ak waa Kër Massar. Waa Kër Massar nag awma seen fay, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tey du ma ne doomu Pikine, dama naan doomu Kër Massar, ndax tey ji dañ maa adopté ba far jur ma, fii laa bokk léegi, ndax sumay doom am na ñu fi juddoo. Kon tey kenn ëppale ma Kër Massar, kenn gënu maa bokk Kër Massar. Kon Kër Massar sama gox la. Damay ñaan nañ leen bàyyiwaat xel Kër Massar bu baax. Ëllëgu Sénégal, Kër Massar da cee am cër. Kon seen cër boobu ñu am, nañ leen bàyyiwaat xel bu baax te delloo leen ko. Ëllëgu Sénégal, département Kër Massar daf ci am cër bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Kon ñiy jiite réew mi nañu bàyyiwaat xel département Kër Massar bi bu baax, ndax am na yu bëri yoo xamante ne soxla nañ ko te war ko am. Lu mel ni stade war nañ ko am, malgré que ñoo ngi ci yoon bi, ñoo ngi defar camp sapeur bi léegi mu pare, mais ay stade yooyu dañ ko soxla, daf fi war a am.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen war na fi am. Kon nañu bàyyiwaat xel te xam ne ëllëgu réew mi, Kër Massar am na ci cër bu mag a mag, ndax dinañ dem ba ku bëgg a falu, boo jaarul Kër Massar doo falu. Kon boobu ñu bàyyiwaat xel département bu baax a baax. Jaajëf, kontaan naa.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.